Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun. Dañu koy door ak Guy Marius Sagna. Moom nag, gannaaw bi nga xamee ni rek Mansour Faye nee na rek bu ko OFNAC wooloo du wuyu ji, tontu na ko, ndax xamle na ni rek nañu Mansour Faye wala gorom bi nga xam ne moo jiite réew mi wax dëgg. Ndax rek bu ñu fàttalikoo ci atub 2014, Macky Sall daa waxoon ni rek CREI yi mooy saytu ñi nga xam ni dañoo nekkoon ci nguur gi ba daal di fiy jógee. OFNAC nag mooy pour ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk. Mu teg ca ni rek doxalinu jawrina Mansour Faye deful dara rek lu dul andi njàqare ak tiitaange bi nga xam ni nag ñu bari ci askan wi moom la ñu am si ñi fi nekk jamono jii di jiite réew mi. Si noonu nag mu xamle moom activiste bi ne mu gaaw wala mu yéex rek, ki nga xam ni moo di Mansour Faye dina andi ay leeral. Ñu wëyal ak ki nga xam ni mooy Ahmed Khalifa Niass, bokk nag ci njabootu Mame Baye Niass, waaye nag ñu ràññee ko bu baax a baax si di àddu rek ci yoonu Serigne Touba bi. Moom nag àddu na ci li nga xam ni moo di màggal Touba bi nga xam ni daa tombé ak mbas mi ci réew mi. Moom nag ci plateau bi ko waa Touba TV dalaloon, xam leen na ni rek màggal gi du fi fekk li nga xam ni mooy mbas mi, ndax rek ñoo ngi wax ay 20 cas, te amaana rek balaa ay ayu bés rek ñu tàmbali di wax 10 cas, te bu ñu nee nag 10 kon feebar bi nañu xam ne diisatul. Mu mel ni nag waxam jooju suñu borom dëggal na ko, ndax tey altine 28 ci weeru septembre, docteur Mamadou Ndiaye xamle na ni rek 929 test yi ñu jot a amal, 10 rek ñoo si am doomu jàngoroy coronavirus bi. Si ñoom nag ñett yi ay cas contact lañu, di ñi nga xam ni dañoo jaxasoo woon ak way tawat yi. Ñu am ci benn cas importé, di koo xam ne da koo indi ci réew mi. Juróom benn cas communautaire, di ñi nga xam ne dañoo am feebar bi te kenn rek xamul ku leen ko wàll. Ba tey moom docteur Mamadou Ndiaye xamle na ni 118 si ñi nga xam ni rek feebar bi da leen a tëraloon wër nañu, waaye nag 14 cas grave am nañu ko, di 14 doomu aadama yoo xam ne rek feebar bi da leen a sonal ba ñu rawale leen ca Sowétas. Ñu am itam kenn koo xam ni faatu na ci loolee nag, yóbbu limu ñi faatu ci mbas mi mu fi duggee ak léegi ba ci 309 doomu aadama. Ñu leen di ñaan rek sunu borom xaare leen aljana, te ñi nga xam ne dañoo feebar mu wëral leen. Soxna Aïda Diallo, gannaaw bi nga xamee ni rek ay fana des ci màggal gi, yóbbul na ay addiya Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides lu toll ci 100 nag ak maletu xaalis, ak Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké di ki yor kàddu yi Serigne Mountakha lu toll ci 80 nag ak 40 million kopparu CFA, ak njabootu Serigne Saliou Mbacké itam yóbbul na leen toll ci 10 nag ak xaalis. Waaye nag nee nañu ñoom ñëpp dañoo daal di delloo addiya bi nga xam ni moom la fa soxna si yóbbu woon. Ba tey rek ci moom soxna Aïda Diallo la ñuy desandi, ndax ki yor kàddoom ci ab audio xamle na ni lépp lu xalif général des mourides digle rek ñoom la ñuy sukkandiku, te moo ngi ci soññ bu baax a baax mbokk taalibe yi, lu si mel ni takku masque yi, dandante gi ak rek tere mbooloo yi. Ñu woyal ak waa Guinée, ñoom nag dañoo tëjal seen frontière réewum Sénégal. Loolee nag ñoo ngi ko def ci bi nga xamee ni rek ay fana des ngir rek ñu amal seen jongante njiitu réew bi war a am 18 ci weeru octobre. Li waral lu ni mel nag ba tey jii xamaguñu ko. Loolu sax moo tax ba kuréel bi nga xam ni moo ëmb bépp borom daraja bu nekk foofee ca Guinée di Goa, muy sàkku rek ci gouvernement bu Guinée ngir rek ñu tijjiwaat seen frontière ci ni mu gën a gaawee, ba tax rek ñu siy woo waa CEDEAO. Waa Goa nag ci ab communiqué bi ñu fësal xamle nañu ni rek dogal boobu day yokk jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy yëngatu ci wàllu koom di si diggante jokkalante ak yeneeni réew di am, te nga xam ni nag moom la Covid 19 bi andi. Mu teg ca ni rek lu neex Alpha Condé di njiitu réew ba fa tax na rek ñuy jël ay dogal yoo xam ni arrangé wul réew ma, ndax rek da leen di yàqal lu baree bari. Ñu woyal ak mbirum DJ Malick, administrateur page Facebook bii di Luttons contre l'indiscipline au Sénégal. Moom nag ak képp ku mu àndal ci liggéeyam ñoo nga jamono ji ca màkkaanu ku dig. Li waral lu ni mel nag mooy DJ Malick da doon ŋàññi ci benn publication bi mu defoon ni policiers yi di comporté woo ci tali bi. Publication boobu nag moo ko yóbbu ci yoon, mook bépp administrateur boo xam ne rek moom la bokkal liggéey bi. Ñu wëyal ak Betty, ñu ràññee ko lool ci série Pod et Marichou. Moom nag gannaaw bi ñu toogee lu yàgg te amuñu ay nouvelle am, gisaat nañu ko mu fësal ay photo ma ci réseaux sociaux yi, muy ay photo nag yu taaru lool comme ni nga xam ne noonee la ñu ko xamee woon ci série bi. Ba tey ci série boobu di Pod et Marichou la ñuy des, ndax rek ki ci nekkoon actrice di Sala dégg na alxayri. Moom nag turam dëgg mooy Ndeye Nene Coy. Jamono ji nag nañu ko woowee madame Diop. Ñu gis ko nag ak ay sañse yu taaru lool. Ci mariage bi sax gisoon nañ fa ñi nga xam ni ñoom la bokkaloon série bi, ci mel ni Pod, Nabou, Eva ak Sir. Mbokk internet yi, fii laay yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu nag, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba suñu cloche de notification bi ngir mën a jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.